Salaamaaleykum ba tey, comme ni ñu lay koy diggee saa su ne, yéen a ngi ànd ak Africa Press 24. Tey nag ñu ngi woon fii ginnaaw raay. Tey ñëwoon wax si li nga xamante ne mooy sëy yi bëri tas. Sëy yi li muy tas bëri na. Sëy bu si gën a yàgg un an lay diire. Xamuñu si góor ñi la, ñii nee nañ si góor ñi, ñii nee nañ si jigéen la. Duñ def dara lu dul dugg si askan bi laajte leen lan mooy si seen xalaat. Maa nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sa tur.
Gis nañ dëkk bi sëy yi tas yi bëri na fi. Ak problème yi si sëy yi, lan moo ko waral?
Waaw, xanaa jamono ji rek. Léegi dañoo bëgg sëy, nangu ñoo sonn. Sëy nag muñ ak coono rek la de, neexul de. Sëy moom muñ ak coono rek. Te góor ñi tamit, xam nga góor ñi tamit nangu ñoo yor jabar. Boo yoree sa jabar def yenn it da ciy génn rek. Sëy moom jàppalante góor ak jigéen la. Te jigéen ñi dañoo war a muñ rek ndax njaboot. Sëy moom boo ci nekkee neexul, sa njaboot ngay muñal. Waaw, boo muñalee sa njaboot rek yàggul dara mu jeex.
Ah waaw, jigéen ñi ñoo bëri bëgg-bëgg rek. Jigéen ñi ñoo bëri bëgg-bëgg rek, ay natt ak ay ndawtal ak ay yooyu yëpp, xew bu xew ñu bëgg solo, lu am ñu bëgg ci bokk. Àllarba am nañ natt, lundi am nañ natt, mardi am nañ, ajjuma, samedi, dimanche, bëgg-bëgg yi. Te loolu yëpp mënuñu ko yore, seen jëkkër yi seen loxo demewul noonu. Loolu donc moo indi si tas yu bëri.
Ah, góor ñi rek ñoo ko waral de. Góor ñee yoratul jigéen ñi rek.
Lan moo tax nga ne góor ñee ko waral?
Ah, góor ñi bu fekkee ne da nga yor jigéen te yoroo ko lu mu waree, ah tam bu gisee keneen tam day sëy, day ànd ak kooku dem rek. Man de loolu laa ko gisee. Ah, man de wax dëgg moom, wax dëgg man sama góor laay njëkkee. Bu góor ñëpp meloon ni sama góor moom, benn jigéen du tas. Benn jigéen du tas. Jigéen nañ góorgóorlu rek te xam ne fii àdduna amul solo, loo gis day jeex.
Waaw, sëy yi, ah, ci sama xalaat mën na nekk si ñaari côté yëpp, ndaxte sëy ñaar a ko yor. Waaw, ay nit bu ñu nekkee di ànd, dama yaakaar dañoo war di waxtaan. Bu ñu waxtaanee di ndax ñu mën a déggoo. Su fekkee tamit déggoo nañ, xam nga mën nañoo am jàmm, sëy bi mën na dund. Mais bu fekkee bu kii waxee aw nii, kii wax aw nii, bon, foofu jàmm du fa am. Te fu jàmm amul, sëy du fa mën a am, dégg nga. Kon il fallait que li jiitu mooy waxtaan. Sëy bu ñu buggee muy taxaw, il faut que ñu ci waxtaan tamit, di ci boole mag ñi, parce que xale yi rek ñoom mënuñu. Bu dee ñoom rek, sëy du avancer, parce que xale yi benn dañoo gaaw a dóor, bu ñu waxee ñaar saaga, ñett ñu dóor, te yooyu taxul ñu naan sëy. Sëy dañoo war di waxtaan di ndax ñu mën a déggoo. Waaw, waaye bu fekkee tamit xale yi dañoo, mag ñi dañoo jël sëy yi bàyyi ko xale yi moom, sëy bi du mën a dem. Waaw, loolu daal xalaat naa ni loolu bokk na si liy jëmale sëy yi kanam.
Ah, sëy tas si dëkk bi moom bari na trop, macha Allah, billaahi. Lépp nag njëkk yi sëy ba tas, ñëw war bëgg a gérer seen sëyu frères yi ak sœurs yi ak ñi nga xamante ni goro yi sonde dong la kese. Xaaj bi ñoom ñëpp, la plupart ñoom ñooy yàq seen sëyu doom yi.
Sëy yi tas yi daal, njëkk yi ak goro yi nga ko teg yow.
Waaw.
Laaj nga question bu doy waar nag. Ah, sëy yu tas yi du kii, mais c'est que xam nga sëy léegi sëy xale yi la. Dañuy gisante si mbedd bi rek, xam nga, bëggante rek, xam nga, bon, te kenn du xam si jikkoy morom. Léegi bu ñu demee ba si biir nag, xam nga, ku nekk, xam nga, ku nekk doo xam si jikkoy morom. Léegi bu jikko yi génnee rek, après léegi kenn dootu mën a maîtriser sa bopp. Moo tax sëy di gaaw a tas rek, waaw.
Dina doy na waar.
A bañ a muñ rek. Sëy moom boo muñee dina yàgg, waaye boo muñul moom tas bi day gaaw. Fu mu ne nii suñ la mayee jëkkër, lu ma bëgg rek nga muñ. Sëy moom muñ a ko lal, il faut nga muñ. Soo muñul moom du dox, ndax Yàlla dafa bind góor ak jigéen pour mu boole leen, bind muñ, bind muñe di. Dafa am ñoo xam ne nag mënuñoo muñ, am na ñoo xam ne ñoom mënuñoo muñ.
Léegi si góor ñi la wala si jigéen ñi?
Ah, ci góor ñi jigéen ñëpp de. Sa jabar moom boo ko takkee da nga ko war a yor. Waaw, boo ko yoree moom it moo xam ne yor nga ko dina sëy. Boo ko yorul nag moo xam ne moom it yoroo ko, mooy waral yenn yi rek, taxawaalu yeeg téléphone yi rek, wax sabak. Waaw, loolu rek la de.
WhatsApp yi daal kon gën na yokk problème yi si sëy.
WhatsApp moom yokk na problème sëy moom. Téléphone daal ba mu amee moom la sëy yu bare moom tas moom. Ñun mag ñi moom xam nga ne moom tombé wuñ ci. Ah, ñun nag dañuy jaamu Yàlla rek, waaw, jàppale suñu njaboot rek. Waaye ñun ñi nga xam ne amuñ sa numéro, ñun jàppale suñu njaboot la ñuy def, jaamu Yàlla rek. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ci jigéen ñi dong la, du ci góor ñi de, ci jigéen ñi dong la.
Yow daal jigéen ñi ko wékk.
Ñoom la. Góor ñi lu bu ñu yeewoo dinañ jël li ñu man jox ko seen doom yi ñu lekk seen dépasse, mais lépp ci jigéen ñi la, seen bëgg-bëgg moo bëri.
Seen bëgg-bëgg moo bëri, da ngay bokk ndawtal, bokk natt, bokk lu xew, lu xew nga bëgg ci am, loolu mënul sotti. Dañu waxante dëgg rek, loolu mënul sotti.
Góor itam ñu ngi góorgóorlu pour yor seen jabar.
Mais am na ci ñoo xam ne ñoo am na ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu, mais ñu ci mel sama classe bi tey da ngay gis jigéen bu rafet nga ne xaaral kii dama koy xemmeem, il faut ma def jox ko li jox ko li, fekk yaa ngi wàcc sa kër lu ne weng wengaral. Loolu dong moo ko waral. Waaw, mënuloo ko dara, nga bokk ci loo xam ne mooy loolu, doo dem, nooy dem, doo dem fenn. Loolu dong yal na Yàlla saafara lépp rek.
Nañ góorgóorlu rek te jàpp suñu sëy yi, ndax jigéen boo sëyut yaa ngi dégg lu ne, kon boo def soo bàyyi sa sëy tas tamit da ngay perte rek.
Kon daal suñu mbokku jigéen ñi nga wax ñu góorgóorlu.
Man instant yii waxuma góor ñi ne, man jigéen ñi laay wax. Jigéen ñi nañ góorgóorlu jàpp seen sëy yi, sëy moom kenn mënoo ko jëndee leneen. Nañ góorgóorlu jàpp seen sëy yi, te góor ñi tamit nañ jàppale jigéen ñi, ñoo xam ne jigéen ñi tamit dañoo sonn si ñoom. Lu ñu am ñoo ngi koy bokk ak ñoom, nañ jàppale jigéen ñi. Waaw, loolu da laay wax man.
Yar bi moo ci manqué waale, mooy li ma la wax sànq, mag ñi il fallait que ñu ciy gunge xale yi. Gunge bi nag mooy ñuy waxtaan ak xale yi, bu ñu gisee xale yi di def ak seen jabar nag su dul noonu, ñu woo leen wax leen ni kat nii la yoon bi, nii la ak nii ak nii. Loolu mooy tax sëy yi avancé. Waaw, noonu daal laa ko gisee, waaw.
Ah, mu ça dépend de, lii si jigéen ñi la, lii si góor ñi la. Am na góor ñoo xam ne mun nañoo yore jigéen, am na jigéen ñoo xam ne munuñoo muñ ñoom it. Waaye góor buñ ko joxee jigéen da koo mun a war a yore, soo ko mun da yore sëy ba du mun a yàgg, loolu la.
Góor yi tamit am nañ ci part de responsabilité, ndax am na góor yoo xamante ni nangu ñoo assumer seen responsabilité envers seeni jabar. Waaw, loolu
tamit nekkul ni jigéen ñi ñoo muñatul tamit.
Ah, jigéen ñi dañuy muñ, mais am na ñoo xamante ne nag muñuñu. Am na ñoo xam ne xaalis moo leen di dugal ci sëy, buñ ci duggee buñ xaalis ba bu fa nekkatul ñu dem.
Loolu la war a problème yi bëri.
Waaw, loolu la de. Sëy daal neexut, neex na naqari na, loolu la de. Ndax bu neexee moom un jour dina ñëw mu naqari, waaye nag bu naqaree nga muñ, buy neex da nga koy fekkee. Loolu daal laa amoon conseil bu may jox sama moromu jigéen ñi, ku ci am sa jëkkër daal na nga ko téye kese.
Non, c'est pareil, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp la. Waaw, parce que ñii dañuy estimer benn mbir si benn jigéen rek, ñii tamit estimer benn mbir tam xam nga si benn góor. Léegi bu ñu demee ba loolu noonu xam nga newutu fa, après ñoom dootuñu bëgg dara si sëy bi lu dul git xam nga lu dul daw génn rek, waaw.
Est-ce que newul lu fi maam yi bàyyi woon lañ teggi moo tax tas yi bëri léegi?
Waaw, si loolu tamit am na fi. Xam nga, parce que ñun suñu parents yi xam nga ñu si bëri dañ leen a tànnal soxna, xam nga ñii ñu tànnal leen borom kër. Mais ku si mel ni man moom instant yii nii boo ma bëggoon tànnal soxna damay bañ, parce que sama soxna maa ko tànnal sama bopp, waaw. Mais sëy léegi tamit non, moom suñu père ak suñu maam yi non boobu ñoom ñoo si war a mën a jàpp rek, ñoo siy jàpp rek mu baax incha allah.
Su góor ñi la, su góor ñi.
Lan moo tax nga ne si góor ñi la?
Góor ñi daal ñoo xaw a yéeme daal, waaw.
Yow daal si góor ñi nga ko jox.
Waaw, loolu laa gis de, waaw.
Jërë ngeen jëf, lii lañ leen indiloon tey. Yéen a ngi àndoon ak Africa Press 24 chaque jour rek ak lu ñu leen di indil. Tey nag dégg ngeen jigéen ñi nee nañ si góor ñi la, góor ñi nee nañ si jigéen ñi la, ñii nee nañ njëkk yi, ñii nee nañ goro yi la. Kon nag duñ def lu jox leen dig daje ba beneen yoon si beneen émission incha allah. Jërë ngeen jëf.